Salaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la saa su nekk jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee. Tey ma amaan mbégte daal di dalal benn petit frère bu Thione Seck. Li ñu war a waxtaanee nag bokk ci ay témoignages yi nga xam ne fas yéene nañ koo daal di def ci kookee nga xam ne moom moo di Diaga, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko aljanna. Ma daal di dalal ki nga xamante ni moom moo di Abdou Raib. Abdou, maa ngi lay nuyu. Mbégte la ginnaaw bi ma la jaalee li ñu bokk muy Diaga.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ko jaale yow it, parce que ñoo ko bokk.
Micro bi.
Di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale waa Afrique, di ko jaale monde entier. Parce que Wally Seck, Wally Sénégal la, Wally Afrique la, Wally monde entier la. Lii dal ci kawam, ñëpp la métti, ñëpp la naqari. Képp kuy nit ku humain di nga xam ne li ko dal métti na trop.
Dëgg la.
Parce que même pas 2 ans papaam génn àdduna. Ñu ne déet, sëram génn àdduna il y a 3 mois de cela. Avant-hier ndeyam bi ko jur, Kiné Diouf Diaga, génn àdduna. Loolu ku mu dal, Yàlla rek a mën, Yàlla rek a xam li tax loolu am, parce que ñun ñuy toog fii di ci wax sax, bu neexul woon Yàlla buur bi du yegg.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla moom bu soxlaa moom, ku mu mën a doon da ngay ñàkk.
Jaam day ñàkk, waaw.
Waaw, xanaa di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Yàlla xare leen àjjana te yéexañu. Loolu daal lañu moo fi des, parce que nit moom bu génnee àdduna, ñaanal ko ay xul walaaw daal ak fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que loolu moo fi des. Yeneen yi si des yëpp ay futilité la, ay détails la. Fañ jëm daal, Yàlla na leen gënal fii ñu jóge.
Mooy lu metti ku ne xam ni Wally Ballago Seck ndaw la boo xam ne ci yoon la nekk.
Dëgg la.
Mu ñàkk way juróom bu góor boobu léegi si 3 at, 2021 ak léegi. Ci 3 weer mu ñàkk magam bu jigéen muy moomi, doonoon ku ko jege lool te bëgg ko. 2024 ñu ne ko ñàkk nga sa way bu wayjur bu jigéen. Ci moment yii nii, Wally Seck naka lañ ko war a defalee?
Waaw, Wally mooy li ma la wax rek. Wally, c'est un grand homme. Waaw, parce que il est responsable. Parce que bu doon bu lii, Yàlla rek ko mën.
Moo ko sañ.
Waaw, parce que bu doon xaalis, baayam du dem, sëram du dem, ndeyam du dem, pour plusieurs raisons, parce que moom ci boppam rek, macha Allah, tabarfakàlla, Yàlla suturaal na ko. Mais lii mbir Yàlla la.
Wallaahi.
Waaw, lii Yàlla rek a ko mën, kenn mënu ci dara. Man mii di wax ak yow, sama yaay dee na, sama papa dee na. Li yóbbu sama yaay, yóbbu sama papa, wax naa ak man mooy Yàlla na yéex, du la fi baax. Fii ku yóbbu waajal sa bopp. Ñi dee sax noppalu ko nañ, ndax ñoom dee nañ ba noppi. Ñun ñi fi des di dund te deewaguñu, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, xoolaat li ñuy waxanti, li ñuy deflante, yéenante lu baax te Yàlla tax.
Surtout loolu.
Parce que aspirer vers la sincérité moo la ciy génne. Ah, te yaa ma gën a xam, yaa ngi ci showbiz bi, maa ngi ci showbiz bi, xam nga li ci nekk. Y a que des diseurs de contre-vérité dont rien n'est sincère, dara du dëgg te lu ko fi jar.
Dëgg la.
Parce que Yàlla mooy dogal. Personne n'a pas demandé à venir au monde. Man bu doon man rek, ba xaw ma nu ko nit ñi di dégg, du ma juddu, parce que bëgguma tooñ Yàlla. Kon ëllëg si biir su ma judduwul woon que la kenn du ma poser question, kenn du ma juger. Mais Dieu a fait que je suis là dans ce monde là. Donc s'il dépendait de moi, j'allais pas naître. Donc man daal li ma ci xam mooy ñaanal leen Yàlla, fa ñu jëm, fa ñu nekk ne gënal leen fii ñu jóge. Te ñun ñi fi nekk, Yàlla may ñu gudd fan, mujj gu rafet, wër gi yaram, Xiir ñu ci lu baax.
Amiin yaa rabbi. C'est important. Alors tey Boo doon def témoignage ci Diaga, ban témoignage ngay def ci moom?
Te Yàlla tax.
Parce que kàddu gu benn la koo wax mu ne ku jullite woon la, ku baaxoon la, ku gëmoon Yàlla, ku joxoon cër borom këram.
Waaw, Diaga moom Yàlla moo ko baaxal. Xam nga Yàlla moom mooy dimbali jaam. Waaw, parce que lépp ci xol la. Diaga, Dieu a fait que man bi ma koy xam boobu Liberté 4 la dëkk à l'époque. Boobu maa ngi dëkk kër Omar Pène, Liberté 4. Diaga, Kiné Diouf ak Thione Seck dëkk foofu ci cité Liberté 4 yi, en face xaw ma dispensaire la léegi, xaw ma boo duggee ci rue après kër ñoom Dembel Diop. Chef d'orchestre Super Jamono.
Dem si Yàlla Habib Faye, grand frère am Adama Faye, magi Habib Faye, moom mi ngi woon ci kër gi, man ak Lamine, Mamadou Lamine Mayga ak Omar Pène, ci biir kër Omar Pène. Yàlla def moom mu ngi doon jouer ak Thione Seck, mais da doon am problème mu xaalis. Chaque jour daf may oo ne ma: "Demal nga wax Thione mu jox ma lii, demal nga wax Thione mu jox ma temps." Mujj gi bu ma ñëwee, Thione na ma: "Xam nga lu ma la yëgal, bu ma fontoote bu fi ñëwati del Adama yoratuma lu ma ko jox." Boobu kenn xamul fu Waly nekk, boobu kenn xamul Waly. Man j'ai eu la chance xam Kiné Diouf, boobu foofu laa ko xamee, parce que frère am bu góor bu ñuy wax Momo, moom laa doon àndal, man ak ñoom Dembélé, ay ñoom Maas nekk gars yi actuellement, xam nga ñu ngi Espagne. Man foofu laa xamee Diaga bien avant yii di am tey. Moom Kiné, mais nii la mës a mel, nit ku baax la, xol du changé, plutôt jikko du changé.
Dëgg la.
Jikko day baax noppal boromam wala mu bon sonal boromam, un des deux. Nii ko Yàlla bindee, man de bu ma sañoon damay mel ni moom, parce que moom liggéey na fa mu dem de. Dégg nga témoignage bi, te nit ñi nag kenn moomu leen. Fii Sénégal li la xamee, boo dee dinañ ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexu daal dina, waaye googu dañ lay waxal la ñu xam ci yow. Yàlla na fekk mu doon lu baax. Moom nag dafa mel ni visionnaire la woon, parce que acte de bienfaisance yi mu def ci kaw suuf ba tey, à l'unanimité, à travers le Sénégal, à travers l'Afrique, à travers le monde, ñëpp am ci moom yaakaar. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, parce que vraiment man de, avec la conscience tranquille, am naa ci moom yaakaar. Yàlla nag moom moo xam, mais Diaga vraiment li mu def ci lu baax, xam nga ko, xam naa ko, dégg nga ko, dégg naa ko, te koo wax c'est la même chose.
Seede gi benn la.
Man bi may mujjee gis ak moom, même pas 3 mois, maag Bakane Seck ñoo ànd dem këram fii, tu vois. Bakane doon ko yëgal organisation bi mu doon def Grand Théâtre le 31 octobre bi passé, di ci waxtaan ak moom. Mais Diaga nii lañ toogee nii, ndeysaan, muy wax ak ñun bay jooy di tuuri xéwal. Man sama yaram bi dafa daw. Mu nekk beneen nit, ndeysaan, yor kursam mi nit ku Diaga daal nit ku baax la boo bëggee dégg dëgg. Waaw, Yàlla ko Yàlla yërëm te yéex. Waaw, li ci métti nag mooy sama rakk ji, sama doom sax laay wax, maanaam sama rakk ji Waly moom ko jare yërëm.
Dëgg la.
Parce que papa moom mi Diaga ñoom ña nga àjjana, mais moom mi nar a toog fii ak wéetaay boobu, entourage bi, il faut être vraiment fort, gëm Yàlla nag, gëm Yàlla rek moo la ciy génne.
Dëgg la.
Parce que àdduna bi ñu nekk nii, boo dundee Yàlla rek, bu neexee di nga ci génn, bu naqaree di nga ci génn, parce que di nga xam ne lépp Yàlla la. Waaw, li ma koy wax daal mooy mu muñ te gëm Yàlla, di julli, di leen ñaanal, te xam ne lépp Yàlla la, du kenn quoi.
Ci biir ay waxu Diaga, jamono bi muy dund, daan nañ ko dégg ci ay kàddu muy wax ni Thione mooy jëkkër ju njëkk, mooy jëkkër ju mujj. Ba mu koy wax ci boobu jamono, ñu bari jàppoon nañu ni peut-être Thione Seck dana ko rawee lu baree bari, mais moment bi muy yëkkati kàddu yooyu ak moment bi mook Thione Seck li ñu rawantee bariwul.
2 ans, waaw, mais loolu Yàlla la.
Dëgg la.
Man mii nee naa la, man mii di wax ak yow sax, est-ce que Yàlla bu neexoon Yàlla lii may wax du yegg. Foofu laay waxee, c'est philosophique, c'est-à-dire dañ, pardon, dañ nekk ci benn jamono boo xam ni dund Yàlla moo la ciy génne ak koo mën a doon, parce que léegi àdduna bi jeex na ba noppi. Yàlla chaque jour que Dieu fait mu génn foo xam ni man de sama bopp laay xalaat. Man bañ naa ko ba bu guddi jotee, su may tëdd, su ma yeewoo damay kontaan, dama naan eh deewuma ci guddi gi, tellement que foofu la àdduna tollu booy. Non, c'est sérieux, c'est très sérieux. Man saa yu may tëdd, su ma yeewoo dama naan eh alhamdulilah rabbil alamin, comme deewuma ci guddi gi, parce que foofu la àdduna toll. À l'époque boo déggoon diw dee na, mais balaa nga koy déggati Yàllaa xam. Waaye léegi déggi doo comprendre.
Moo taxoon nit ñi ragal dee.
Merci. Léegi dee kenn ragalatu ko. Nit dañ naan la dee na sax, gars yi di ñii nekk ci naqar, ñii nekk ci bànneex. Fi mu ne nii léegi ku yóbbu def lu baax, parce que buñ la suulee nit ñi ñoom toppatoo. Bu ñu génnee armée yi fàtte nañ la. Yaa xam nag yow lan nga liggéey ci kaw suuf say fële nga nekk te gis nga.
Mu war la faa fekk si.
Man damay dégg ñu naan ay 3 fan ak ay 8 fan ak ay 40e jour. Gis nga loolu dafa sori. Première seconde yi ñuy lay gasee rek dugal ci biir pax.
Xam nga ñun fi ne nii, xoolal fi ñu toog nii. Déjà da ngay toog sa néeg, néeg bi tàng, ngay taal ay clim, ah, lal bi yaatu, ngay tourner gauche droite. Bàmmeel nii la ñuy def, une, deux, duñ la ci dugalee nii sax doo ci xaj, côté lañ la ciy dugalal en profondeur, suul la, maase la laaj suuf si, bàyyi la fa dem, xamul pare nañ ci yow.
Dëgg la.
Waaye léegi yow loolu tu t'imagines, boo imaginer woon foofu bu fa lu baax nekkul, fan nga jëm? Ñu naan ay 3 fan ak ay une semaine ak ay 40 première seconde yooyu, instant yooyu, loolu moo jar a xalaat. Mu nekk loo xam ne kenn xamu ko, ce sera une première. Yàlla na nekk jàmm.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex.
Tey jigéen ñi lan la ñu war a mën a jàngee ci acte yi nga xam ne Diaga daf ko doon def? Ndax dafa boole woon sëy bu sell, yar njabootam, waaye doon jàppale borom këram, rawatina mu doon sëy ak koo xam ne ku ñëpp xam la, muy Thione Seck.
Waaw, mais def lu baax, xam nga lu baax du doy, def lu baax du doy. Mooy li mu lay wax nii, balaa ngay xam def lu baax du doy, ñu ne bisimilah ba dugal la ci biir bàmmeel. Lu baax ku ne xam na lu baax, lu bon ku ne xam na ko.
Parce que am na ñu ne Diaga école la woon.
Waaw, mais parce que lii mu def nii, Yàlla moo ko baaxee. Mu mel nii nu mel. Yàlla moo xam li tax mu baaxal ko de la sorte ba tey mu mën a nekk référence. Am na ñoo xam ne du ñu référence. Man di ñi ma gën jikko, ñooñu ñooy sama référence ak ñi ma gën a gëm Yàlla. Mais du ay affaire alal wala ay oto wala ay confort. Man xam nga ñan laa ñee? Ñi ma gën a ragal Yàlla, gën ma gëm Yàlla, gën ma jege Yàlla. Man ñooñu laa ñee, parce que loolu rek ay dëgg. Jéem a mel ni ñoom, loolu yi si des yëpp ay futilité la, ay détails la quoi.
Dama dégg kenn koo xam ne dafa def témoignage, mu ne Diaga biir këram dafa amoon benn néeg boo xam ne jaamukaay Yàlla rek la ko defoon. Maanaam bu bëggee wéetoo ak Yàlla dafay dugg foofu. Boo fa duggee si jaadaak parfum yu cher yi nga xamante ne booy jàng Alxuraan moom ngay sotte gi ni mel, moom moo fa nekkoon. Am ku ne ko kon Diaga lan la woon bi muy dund?
Mais Diaga nit Yàlla la, Yàlla moo ko baaxal. Yàlla moo ko def noonu, parce que Yàlla mënoon na ko def neneen. Am na ñoo xam ne loolu du seen, ñu ngi ci yeneen.
Dëgg la.
Li tax Yàlla melal ko noonu, te bu ko neexoon tey teraanga ji doomam am, mu mel nu ko neex.
Dëgg la.
Parce que fii àddunaa ki mbiram toll, yaa ma gën a xam, nit ñi gëmatuñu dara. Lu ñu gëm lu dul buñ taalee écran yi, defatuñ sax te Yàlla tax.
Ngay def ngistal.
Fii ngistal la fi nekk, yaa xam nga c'est de l'hypocrisie. Mais dimbale la rek te Yàlla tax amatul, wala bu amee, ah, jafe na de. Balaa ñu lay mën a dimbale daal, écran yi tàkk, ñu lay jox gars yi di ko wone internet bi, mais ñëw rek fekk la dimbale la te Yàlla tax. Ma man de loolu.
Te moom mu doon def lépp ci social, parce que démb dégg nañ ku mel ni délégué li nga xam ne jot na koo wax, muy information boo xam ne peut-être am na ñoo xam ne xamuñu ko woon. Mu ne da doon jël ay dons ak lépp loo xam ne jigéen daf koy soxla di ko yóbbu ci kaso bu camp pénal. Mu nekk acte boo xam ne marqué nañu baree bari. Am sax ku ne ci benn commentaire ne tey ñi nga xam ne ñoom la doon jàppale ca camp pénal, fan la ñu jëm?
Ci jigéen. Surtout ci jigéen.
Surtout ci jigéen.
Mu am
audace boobu.
Voilà, loolu lu ni mel. Loolu mooy li ma la wax rek, Yàlla la rek. Waaw, Yàlla moo ko baaxee. Mu nekk exemplaire, xiir ko ci baax yooyu. Tey dem na, mais du ko regretter fa mu jëm, parce que def moo tax ma naan la def lu baax du doy. Nit ki lu mu mën a def lu baax te Yàlla tax, na ko def, parce que même bu ñu ngi koy defal, bu ñu reconnaissant wul, bu ñu la fayul sax, Yàlla dafa reconnaissant.
Dëgg la.
Te bu la Yàlla fayee, doo soxla payu nit. Nit ñi nañuy def te Yàlla tax. Ku ko mën del def te Yàlla tax. Lii ku ci tiirewul de leçon, dee du tàggoo de.
Dëgg la de.
Kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la ak nan laak, te doo amul dem delsi, amul kenn ku dem delsi.
Saa su ne dalay bett.
Gis nga tey ci journaux yi ñu ngi naan adieu Diaga à jamais. C'est fini. Yomal xiyaam kenn demu fa ñëw, kenn xamul lu fa nekk, Yàlla rek koo ko xam.
Dëgg la.
Nañ def lu baax te Yàlla tax. Koo mën a dimbali te Yàlla tax, nga dimbali ko. Tant soit peu, boo amul loo ko dimbali, nga yéene ko jàmm.
Yal na Yàlla yërëm.
Mais on est dans un milieu de vampires, d'hypocrites, de diseurs de contre-vérité dont rien n'est sincère, dara du dëgg. Adduna bi foofu la toll. Man fi nga may gis ni du ma ànd ak kenn, j'y vais seul, tout en sachant que xanaa nit du lor boppam, munoo ànd ak sa bopp du lor sa bopp.
Déedéet.
Parce que loolu moo la ciy sauvé. Mën nañ la yar ci jikko yoo xam ne bon, fii àdduna ak léegi nit ñi, il faut nga nekk seen fenkat, Wala nga nekk seen macro, wala nga nekk seen hypocrite, wala kuy mar seen taat pour ñu xam nga yaa ma gën a xam pour des miettes. Loolu ku gëm sa bopp, gëm Yàlla, lan moo ko fi jar?
Dëgg la.
Il faut pas déconner quand même.
Tey Diaga ak ni mu tolloon ci réew mi, yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna, Soppeem ba teeru ko.
Amiin.
Tey ku mel ni Diaga am doom joo xam ne Wally Ballago Seck, àdduna bi yëpp di ko tudd, am nu mu mel ci réew mi, mu jël li nga xam ne moom mooy sang néew defoon ko wéttalam. Tey ku mel ni Diaga ak fi mu toll, ndax gisoo ni tey am na lu mu bëggoon a jàngale ci anam boobu nga xam ne moom la ko doon defee?
Mais nit Yàlla la loolu. Man damaa ñemee sang néew man.
Ñu bari ñemewuñu ko.
Néew day xel xel, xanaa mu nekk sa papa sax wala sa yaay wala kii sax nga xam ne te doo man day ñemewu ma ko. Loolu nag léegi boo dee ba Yàlla defal la lu ni mel ci jigéen, ah, sant Yàlla la de.
Te wax nañu ne ku maanduwul du ko def sang néew.
Waaye ma ne la néew du caaxaan booy dee. Gis nga ñu ne la néew baa ngi nii, kaay ma nettali la benn anecdote, bul ree nag.
Ñëwal.
Man bi sama papa décédé, bon, dama ñëw fekk ma ci kër gi quoi, ma xëy doxi, ñu woo ma, wax ma, bon, ne ma paa bi décédé na quoi. Ma ñëw, à ma grande surprise, dëgg di ñu ngi ko tëral ci salle bi noonu. Bon, man ma ñëw ci véranda bi noonu toog. Bon, yëgu ndekete am naa benn nijaay boo xam ne moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexuñu, Tamsir Cuun la tuddoon quoi. Day daanu yéesi moom, xaw ma fu mu jaar ba dugg ci biir salle bi. Jékki-jékki man maa ngi taxaw ci perron bi, mais gis nga bi mu tëlee porte bi, man sama bopp mi nga xam ne sama papa moo gaañu, mais damaa daw ba ca buntu kër ga ndax tiit, pour man néew bee jóg.
Ndeysaan.
Néew kenn ñemewu ko. Ndekete Tamsir moo daanu yéesi. Après bi néew kenn ñemewu ko, paa yi, meer yeeg nekk foofu di jooy di kii, am benn paa bu gëm Yàlla bu leen ne: "Hé, may leen jàmm, bu leen sonal. Néew bu dee ñaanal leen ko ay fukk xulwa laaw ak falaq ak naas." Kuñ ci waxoon tey kaay jël place yi néew bi mu jóg nga tëdd place am, da ngay bañ. Ma ne sama xel ba ci man doomam ji, buñ mu ne woon tey naa ñëw tëdd, pour te dire dee du caaxaan.
Dëgg la.
Dee Yàlla rek a xam lan la. Moo tax ma naan la man bu ma sañoon du ma judd bay dee bay rendre compte, mais Yàlla rek a xam. Nañ def jéem a def lu baax, gëm Yàlla, ku ko mën daal. Man daal li ma am pour wax ci mooy Jaaga dem na ni man de bu ma sañoon mel ni Jaaga.
Dëgg la.
Waaw, mel nit bëgg naa baax nag te doo mën a baax, ah, parce que mën ngaa baax benn weer, mën ngaa baax benn weer, mën ngaa baax 3 weer, mën ngaa baax at, mais dëkk di baax ba dee fekk la fa, mais looloo jafe.
Looloo jafe.
Te moom loolu la ko te moom loolu la ko Yàlla defal.
Yàlla may na ko lu mel Tey boo ñëwoon ku mel ni Wally Seck, peut-être du ñàkk conseil boo xam ne moom nga koy jox, ndax jamono ji soxla na ko ak dëfal, ndax wax nañ ko sànq bi ñuy tàmbali, ñàkk papam, ñàkk magam bu jigéen bi nga xam ne Jaaga moo ko ne woon mooy sa yaay, yaa ñàkk, man ñàkkuma. Tey mu ñàkk waajuram bu jigéen. Tey boo amoon benn conseiller boo xam ne moom nga koy jox, ndax lu diis li nga xam ne tegu na ci kawam.
Entourage bu bien rek. Xam nga, un homme public da ngay jéem a am entourage bu sincère.
Waaw, mooy bi ci jiitu.
Ngay musicien, ngay footballeur, ngay mbërum làmb, ngay politicien, parce que dans ce bas monde là il faut qu'on parle des stars. Boo waxul ci politiciens yi, waxoo ci musiciens yi, waxoo ci footballeurs yi, et cetera, et cetera. Donc mais xam nga loolu ñuy sauver, nga am entourage bu baax, bu sincère.
Bu la mën a defal.
Des têtes bien faites. C'est-à-dire loolu moo la ciy génne. Ñi lay wër nañ nekk ay nit ñu dëggu, ñu sincère, ñu gëm Yàlla, bañ di la jay ngir li nga yor. Bu wax la dëgg jotee, ñu wax la dëgg, bàyyi la nag, tout en sachant que yow le dernier mot te reviendra. Mais ku la ciy wax, nañ la wax yow, bu ñu la waxee nga toog, parce que ku wéet xam sa bopp. Après ñoom ñëpp bu ñu la waxee yow li nga emmagasiné, mais soo toogee di nga ne mais tiens, ok, di nga xam quoi. Mais bu fekkee ne bon, tu es entouré de brebis galeuses, ñoo xam ne seen bopp yi dara nekku ci, ñoom nañ ñëw di la wax lu leen neex pour am ci yow dara rek, mais là dafay grave. Te moom fii mu toll nii, il a besoin d'un entourage sincère, ñu gëm Yàlla, ñu iir ko, aar ko, jàppale ko te Yàlla tax, parce que xale la te li ko dal métti na trop. Waaw, mais lépp Yàlla la quoi.
Tey boo amoon peut-être du ñàkk kàddu yoo xamante ni di nga ko baaxee Sénégal yi nga xam ne ñoo lay seetaan jamono ji, Parce que ku mën a wax xam ne ku xam Wally Seck nga, ndax ñàkkul anecdote boo xamante ne amoon nga ko ci sa diggante ak moom. Ndax di leen fàttali, Wally Seck, yow ak moom bokkoon ngeen kër bi nga xamante ni yéen a ko bokkoon, maanaam bokkoon ngeen fanaanukaay, ci ni ma ko mën a waxee, muy benn kër goo xamante ni yéen a fa nekkandoo woon. Tey ñu bëree bari di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni jàpp nañ ni rafetul, ñu koy teg ci ndoddu Wally Seck. Boo doon gën a xamale Sénégalais yi, kan mooy Wally Seck?
Non, c'est-à-dire Sénégalais yi dañuy wax rek. Fii moom ay rumeur, Sénégalais yi lu ne la ñuy wax. Bon, tu xam nga, une rumeur moom, il faut la laisser s'éteindre. Siiw du jàmm boroom. Fii nit ñi li ñuy wax, c'est pas vérifié, dañuy wax rek. Man, je suis la personne qui tient pas à ces dires là. Man gëmuma loolu. Waaw, parce que man, ce que disent les gens, loolu ñoom la quoi. Man daal, xam nga, man lu ma gëm, aspirer vers la sincérité laa gëm. Man loolu laa xam te loolu laay waxal kenn ku nekk. Man, je rentre pas dans ces détails là yooyu, xam nga.
Mais ku ko xam nga tey, boo déggee ñuy wax peut-être Wally Seck du def tey Yàlla tax.
Non, Wally bokkuñu de génération.
Dëgg la.
Déjà man papa moo doon sama xarit. Donc nekk fii di la wax loo xam ne aussi c'est pas fondé, loolu du ma dugg ci détail yooyu. Man, je te dis que ni Wally daal, li ma koy ñaanal Yàlla, gudd fan, mujj gu rafet, wër gu yaram, ñi ko wër te jege ko, parce que tey ku sañoon ku nekk bëgg ngaa doon Wally Seck ngir ni ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Waaw, ñi ko jege di ko conseiller, di nekk ak moom guddeeg bëccëg, nañ koy wax dëgg te Yàlla tax, iir ko, aar ko, teg ko sur le bon chemin, parce que vraiment li muy def ci dëkk bi, yaa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg. Teraanga ki ko Yàlla jox, yemale woo ko ci boppam ak njabootam.
Déedéet.
Wally, c'est le plus généreux parmi tant d'autres. Li muy def ci social, déggoo kenn ku ko fi def. Loolu nag sant Yàlla la, parce que xol boobu, parce que xol mooy joxe ah.
Dëgg la.
Nit yor na ay milliards te du la jox, Papa Ndiaye du la ko jox, mais Wally amul problème yu joxe. Te li ma gën a neex ci Wally, Wally day ree rek. Boo gisee ay bëñam yu weex, Wally moom il a toujours le sourire, te le sourire est tellement important. Nit ñi nañ bàyyi ay détails, ay affaires yooyu, nañ jéem a mel ni moom, jéem a mel ni Wally Seck. Loolu mooy wax ji.
Wax nga lu am solo.
Waaw, mais toog fi di wax ay détails, ay diw nii, ay kii, ay Wally, ay Pape Diouf, ñooñu dañoo ñefe seen life de, ñefe nañ seen life ba doon li ñu doon. Jéem a la mel ni ñoom que toog fi di lijjanti lu Wally am ak lu Pape Diouf am wala lu keneen am. Jéem a la mel ni ñoom, loolu mooy wax ji.
C'est important.
Voilà, c'est très important. Man loolu laa.
Alors ngir ñu tàggatoo ci jotaay bi, ñàkkul benn anecdote boo xam ne yaa ngi koy fàttaliku ci Wally Seck.
Wally, xam nga, fii Sénégal tey, fii Sénégal tollu tey, boo fi toogee tey di wax ci ay Wally, bon, yaa ma gën a xam. Bon, man mënuma, je suis pas un diseur de contre-vérité. De toute façon, on s'est vu la fois passée, le 1er janvier bi passé, à Sorano, soirée Youssou Dieng bi mu doon defal le feu Lamine Naar. Xam nga, gisante nañ, waxtaan nañ. Xam nga, ma ne ko: "Bon fils, bëgg naa la gis." Mu ne ma: "Amul benn problème, ci yow la des, saa yoo paree jox ma numéro téléphone am." Donc boobaak léegi maa ngi doon waaj pour loolu am far ci diggante bi, gis nga Yàlla tegati ko natt bu ne mel. Kon kooku, xam nga, nañ ko ñaanal Yàlla rek. Wally daal mi ngi béy waaram. Xam nga luy wax ji fii, ku fi nekk na nga béy sa waar.
C'est important.
Waaw, jéem a mel ni Wally moo gën nekk fii di wax ay détails. Wally mi ngi lijjanti boppam de, keneen na ngi lijjanti sa bopp. Fii ku nekk na nga lijjanti sa bopp, loolu mooy wax ji. Mais toog fi di wax ay Wally ak ay kalank yooyu, ay détails la, affaire ñàkk fayda la sax ak ñàkk a gëm sa bopp. Nit da ngay gëm Yàlla, gëm sa bopp. Wally li ñefe na life am ba doon li mu doon, mais ñefeel sa life pour jéem a mel ni moom.
Mooy ñi acharné wu ci moom.
Mais oui, mais ak kenn ak ñeneen sax. Pourquoi yow nit ki mi ngi yow doo jéem a mel ni moom ka nga nekk fi di wax ay yow instant bi ngay toog di lijjanti lu mu am ak fu mu dem ak lu mu yow li nga xool nga sa bopp, yow loo am, foo dem.
Dëgg la.
Mais quand même, il faut pas déconner. Man aw ma jot, man jot boobu gars yi am, man laa amul. Man damaa bëgg man jéem a mel ni ñoom. Man loolu mooy sama philosophie. Nu may def ba mel ni ñoom.
Xew na fi nag récemment bi ab terrain boo xamante ni peut-être wala ay terrain yoo xam ne waxoon na da koy may musicien am. Gis nañu coow li mu baree woon, ampleur bi mu amoon, ñeneen génn ne amul ak yi ni mel, di acharné wu ci kawam.
Waaw, xam naa bés bu Yàlla defee ngeen toog yéen ñaar, moom ndey mbili gi ci boppam dina la mën a wax exactement li ci nekk.
Non, ci côté acharnement bi rek mooy ñi nga xamante ni peut-être dañuy
Mais ñooñu, ce sont des mécontents rek. Mooy li ma la wax rek, ñooñu, ce sont des mécontents. Am na loo xam ne soxor la quoi. Nit ki bu ko Yàlla teralee, da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, yow Yàlla defal la li gën ci yow. Man daal sama philosophie, xam nga lan la? Nit ku nekk. Ñoom li gën ci ñoom, Yàlla na leen ko Yàlla defal, mais man it li gën ci man, Yàlla na ma ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Man loolu mooy sama philosophie quoi. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Man loolu laa gëm.
Loolu am solo la, Abdou. Ñi ngi lay masaw parce que jaaga ku ne mën na ko jaale boppam. Ndax li nga xamante ni moom moo am dafa nekk loo xam ne lu metti la, lu naqaree tenir nag, rawatina moment yi nii lu naqaree tenir la. Waaye dañuy ñaanal Wally Ballago Seck, Yàlla may ko xolub muñ. Waaye Yàlla suñu borom téyel ko boppam ba nga xamante ni rek lépp lu naroon a métti ci moom dana woyof ci moom.
Amiin waay.
Abdou, maa ngi lay sant di la remercier. Bàyyi la rek nga sànni sa message bu mujj ci ci Wally Seck, sa doom.
Man mii man Man mii Sama doom, sama xarit.
Sa doom, sa xarit nag.
Man mii maa lay sant di la remercier ci opportunité bii nga ma may tey, ñu may dégg à travers le Sénégal, à travers l'Afrique, à travers le monde, ma mën a jàllale sama condoléance sama doom, sama xarit et toute sa famille.
Jërëjëf. Thione Seck nekkoon sa frère tamit boo xam ne sësoon nga ko.
Kooku jantal grand la woon parce que il était sincère. Ñii dañ doon confondre nit ku dëggu ak nit ku naqari deret. Thione bu la nee rouge la de, c'est rouge la, bu la nee blanc, blanc la. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexuñu. Kontaan naa trop.
Yàlla na leen Yàlla Jërëjëf Abdou, merci.
Merci beaucoup. Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi lay sant bu baax, di la remercier yow it, di sant internet yi ñu doon topp ñoom itam, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous mbokk yi beneen yoon ci beneen ndaje bu may daje génn. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.